Daleen ak jàmm ci ajonews.info, ñu indi leen li gën a fës yëglekaay yi. Le Soleil di xëy li Macky Sall waxoon ci ndaje mi ñu jagleeloon wàllum kaaraange ci Afrique. Njiitu réew mi ni jàmm bokk na ci liy soqali réew yi. Li waa Afrique war a def mooy boole seen doole ngir xeex lépp luy indi fitna ak njàqare ci réew yi. Ci wàllu woowu, L'Observateur di fësal ni ci internet bi la way def njombe yooyu di jële ñi bëgg bokk ci ñoom. Kenn kuy jihaad, yëglekaay bi fësal na turam, Umar Jaabi lay wuyoo, ñu gën koo xamee ci Abu Sénégal yi. Ab télé la am ci internet bi, ci lay jaare ngir mën a recruter ay ndaw. Benn vidéo bu tudd 19 h HH moo tiital ñu war wàllum kaaraange fii ba waa France sax ñoo ngi koy bàyyi xel. Le Témoin yëglekaay moom di yaakaar ni ak mujj gu neex dina am ci àtteb Karim Wade ak Aïda Ndiongue. Yëglekaay bi di laajte ndax danoon nar a jëm ci bàyyib néggandiku, waaye bu ñu sukkandikoo ci Laas, Aïda Ndiongue génnagul kaso. Ay avocat ñoo bëggoon a neenal li ñu ko doon toppee, waaye Cour suprême dàq na loolu. Ñu des ci Laas ba léegi, Cheikh Kanté di njiitu port nee na dina dem ci ëttu ndaw réew mi wuyu ji ci liñ koy tuumaal. Député Mamadou Lamine Diallo moo ko doon teg ay tuumaal ci ni mu yoree port. Waaye li gën a fës ci ndaje mi Cheikh Kanté amaloon Thiès mi ngi ci L'Observateur. Cheikh Kanté rajaxe na parti réew mi bu Idrissa Seck. Lu toll ci 20 conseil départementaux ak benn, Cheikh Kanté jëlee na leen réew mi, indi leen APR. Babbeeku googu boo moytul dina sooxal réew mi. Ku ci mel ni Michael Mbaye yàggoon a ànd ak Idi, wan na ko ginnaaw. Tekk tekkaaral gi Idi nekke moo tax ñu bëri bàyyi ko. Waa APR ñoom xaaruñu kenn. Ubbil ma Laas. Parti nguur gi jox na ab ay àndandoom ñu leet leen wala ñu firi leen ci ni ñu war a doxee ci woote présidentielle 2017 bi ñu jëm. Ki fi nekkoon premier ministre di Aminata Touré ma nga war ca ndaje ma. Moom ak Mahmoud Saleh nee nañ ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar nañ gaaw feddali seen kóllëre ci Macky Sall. Ku naan dëkk bi dafa Macky, da ngay wax lu la neex. Ci Le Populaire, Mame Mbaye Niang di jëwriñ ji yor wàllum liggéey mi ak ndaw ñi nee na xaalis baa ngi circulé ci Sénégal. Nee na lu jege 500 milliards dugg na ci réew mi. Lu jege 100 000 nit am nañ am xëy ci at mi. Waate waawoon ñoom ñi ngi waajal gàmmo gi. Serigne Abdoul Aziz Al Amin di ñaax askanu ci Le Populaire ñu teeru Macky Sall ni mu waree. Njiitu réew mi 26 décembre bii la fa bëgg a dem ngir nemmeeku liggéey bi laata gàmmo gi ñëw. Takkaay ndéem si yàlla si Karim Wade doon soxna si Karim Wade agsi na Sénégal. L'Observateur di lim alal jooju: juróom-ñeenti montre ak ñetti jaaro loxo ak ñaari peeru jaaro nopp ak ñaari lam la. Boole nañ ko ci alali Karim. Loolu lépp war nañ ko wan Karim tey jii ca palais de justice. Ca Touba démb la ñu àtte kilifa ya fa soqe woon bal ca commissariat ba. Laas ni Serigne Saliou Mbacké di doom ci Serigne Bara Falilou ak Idika njiitu transporteur ya, àttekat ba naru leen a dugal kaso. 2 ati kaso yundul tëdd la laaj ñu daan leen ko. 29 décembre bi ñu jëm ci la àtte bay leer. Ñu des Touba ba tey. Le Populaire ni ca Daaru Xudos ñaari ndaw yu toll ci 16 at ñoo doon xeex. Kenn ki jam morom ji mu faatu ci saasi. Ki def ñaawteef yooyu daw na, takk der yaa ngi koy seet. Ci wàllu tàggat yaram, bërikat bii di Lac de Guiers nelawatul. Ki ko teree nelaw du kenn ku dul Papa Sow mi mu war a bëreel 13 avril 2015. Bërikatu écurie Waalo di wax ci Laas ni combat boobu yàgg na ko waaj te dafa am solo ci carrière am. Lii moo gënoon fas yéelekaay yi di leen jox daje altine incha Allah ci ajonews.info.